La ilaha illallah wahdahu wala sharika lahu, lahul mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illallah, billahi la ilaha illallah, la ilaha illallah, billahi la ilaha illallah, la ilaha illallah. Yàlla, Yàlla yaay buur di Boroom. Sëriñ Mamar Masamba rafet jikko lool, saf xorom du waxante réewul, bari teggin ci ku mu gis ngir Boroomam. Sëriñ Mamar Masamba du xejja ki seen, du ay mbokkam, du jaambur, ku ñëw mu digal teral la nga xam Boroomam. Sëriñ Mamar Masamba du bodde, du jàq, du jànni, du xotti saatir, dala yaatal afal la nga mel ni doomam. Sëriñ Mamar Masamba ay sama sëriñ man, Sëriñ Mamar ibnu Seex Masamba ay sama sëriñ man, yàlla na yàgg fii ci dunya, amin bi jaahi Mustafa al Mahdumi.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi zil minani wal fadli wal juudi wal karami. Wasalaatu wasalaamu ala xayri xalqillahi zil karami wal qiyami wa ala alihi wa asxaabihi wa xayri xadimihi wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Yaqulu llahu subhanahu wa taala: wasaabiquuna al awwaluuna min almuhaajirina wal ansaar wallazina tabacuhum bi ixsaanin radiyallahu anhum. Wa yaqulu rasul sallallahu alayhi wa sallam: allahumma ansuril ansaara warhamil ansaara wabnaa al ansaar wabnaa abnaa al ansaar. Ji'naa bi iznin min al wasilati wal walid wal xalifati li usrati wa atbaa'i Cheikh Massamba Mbacké fi jamii anhaa il aalam, al Cheikh Momar Anta Saly, al xalifa li jamii atbaa'i Cheikh Massamba Mbacké, amaddahu llahu taala bi sihati wal aafiyati wa tuulil umri bi barakati walidihi Cheikh Massamba Mbacké, maa wafdin min baynihim ibnuhu Cheikh Mouhamadul Murtada ibnu Cheikh Mamor wa Cheikh Mouhamadul Moustapha ibnu Cheikh Mamor wa kasiran min atbaa'i fi madinati Thiès wa ma xawlaha wa qaiduhum wa sanazkuruhum insha allahu amma qarib. Fa cheikh yuwajjihu ilaykum ya akh Mouhamadul Moustapha, Cheikh Mamor yuwajjihu ilaykum atyaba tahaya wa axlasa tashakkurat fi hadihi almunasaba addiniya allati tashmulu silata rahimi wal muamala alxasana fi lislam, li anna alsayida allati sammaytaha bi hadihi almunasaba kanat min ummahati almuridin, manzilataha inda Cheikh alxadim ka manzilati sayidatina Aïcha inda rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, li anna sayidatana Aïcha Jaat inda rasulillahi bi 9 sinina wa sayyidatu Soxna Aminata Amar bi 8 awaamin. Wa kama xakatni as-sayyida Aminata, Soxna Aminata Amar, bi anna Cheikh al Xadim bi nafsihi huwa allazi allamahu kasiran min kutubil ulum wa rabbatha tarbiyatan xasanatan xata kaanat min aqrabi azwajihi wa kafatna hadihi al manzila. Sëñ Moustapha, ñu ngi lay nuyu ci ndigalu sunu sëriñ, sunu yaakaar yi tey ak ëllëg, di Cheikh Mamor Mbacke ibnu Cheikh Massamba, di xalifab Cheikh Massamba. Yàlla na sunu boroom dolli ko kattan, yàggal ko fi te wéral ko. Nu ñëw nag ànd ak délégation boo xam ne ñii fi teew ñëpp, mën naa ne ñi fi ëpp noo ànd bàyyi ko fa sëriñ bi. Loolu day wane ne sëriñ bi lu ñu tudd soxna Aminta Amar, loolee ñor na ko. Délégation bi wane na ko. Bokk na ci ñoom sunu rakk sëñ Murtada moom sëriñ Mamor, mi ngi fi, soriwul, léegi mu ñëwaat. Bokk na ci sunu rakk sëñ Moustapha moom sëriñ Mamor, mi ngi ne toog. Waaye ñii fi teeg di ay jëwriñam te ñu lim leen léegi, kenn ci ñoom rek fu mu teewoon jëmmi mbooloo la fa teewal. Kenn ci ñi toog fu mu teew jëmmi mbooloo la fa teewal, muy ngir seen pasteef ak seenu taalibe ci sëriñ bi. Pape Thiam lim na ko léegi, danaa ci tudd rek Lamine Diagne mi nga xam ne kenn la ci moom, bokk ci ay jëwriñam, di jàmbaar ci toolub sëriñ Mamor. Bokk na ci itam jëwriñu daayira bi féete Thiès, daayiratul mutasaddixiina wal mutasaddixaat, seen jëwriñ toog ni di sëñ Matar Jenn, ak ñi bokk ci daayira bi ñëpp teew fi. Seen taxawaay ci sëriñ bi, ku fi teewoon ci ñoom jëmmal nga fi mbooloo ngir sa pas-pas, ndax kam min fi atin xalilatin xalabat fi atan kathiratan bi iznillahi. Pas-pas bu rëy te dëggu moo tax saxaaba yi am ndam keroog Badar, waaye du mbooloo, du ngànnaay, du doole. Alxuraan na ko wax. Pas-pas boobu nag moo ne ci jëmm yi toog seen digganteeg sëñ Mamour. Te lislaam li ciy jox valeur nit mooy pas-pas bu dëggu te sell ca rasulullahi ba ci sëriñ Touba ak mag ñi ko toppoon ba nëgëni, pas-pas boobu moo ci àggale nit fu mu àgg. Kon délégation bi fi teew wane na ne sëriñ Mamor lu ñu tudd soxna Aminta Amar loolee yemut ak moom ci dara, ngir soxna see toll noonu ci moom. Kon sëriñ baa ngi lay nuyu bu baax, di la sant ci lii nga def. Xëy na tey la ñu gisee, waaye say mag ñu ci bari jaxasoo nañ, te lii nga def it wane na ne tànk yi say mag nekk rek ci nga nekk, ndax àdduna ku fi nekk faaw nga yëngu ci dara. Boo yënguwul ci liit, yëngu ci leneen. Te li ëpp solo nag mooy xam sa bopp, te lii nga def ci xam sa bopp la bokk, ndax xam nga ne fi nga bokk am nga fi référence, am nga fi royuwaay yoo xam ne waroo koo jëggaani fenn, muy ci yoonu murit gépp. Koo ci tudd rek ci yoonu murit ci mag ñi, Mat na sëkk la mu doon. Waaye nag nga tàmbalee ko fi nga xam ne fi nga bokk, muy Darmanko, muy soxna Aminta Amar. Loolu di lu am solo, sëriñ bi bég ci lool. Maa ngi nuyu bokk yi ma fi dajal, ñi waa kër sëñ Dan Marema Dam, di sunuy bokk. Ñu ngi leen di nuyu, di leen jox seen cër. Sëriñ baa ngi ma koy wax léegi ne ma sëñ Moustapha dafa tudde sëñ Danit bis bi. Loolu lu rafet la ak yaatal la. Kon yéen itam ñu ngi leen di jox seen wàccuwaay ak seen cër ci bis bi, di am mbégte ci gise bi ak xame bi, di fas kóllëre gi. Mbokk yi jiitu niñ ko waxee rek, soxna Aminta dafa am tawféex. Tawféex mooy Yàlla baaxe la, boole la foo xam ne ca seeni maam ca Madinatul Munawwara ba agsi ci yow, seen yitte musta nekk lenn lu dul Yàlla ak yonent bi. Foofu la tawféex tàmbalee. Te man soxna Aminta Amar moo ma wax, soxna si septembre 98 la làqu. Bi muy làqu weesu naa 20 at, kon xam naa lu bari. Te bi mu làqoo li ma ci teg noppi ci ndàng bariwut. Moo ma wax ne ma nun ay lansaar lan, kenn waxuma ko, moo ma ko wax. Sunuy maam noo dalal yonent bi Madina, taxawu ko ba lislaam am doole. Ñu dem ba sëti yonent bi jël ci sunuy maam, ñu jaxasoo yonent bi ci deret. Kenn waxuma ko, moo ma ko wax. Alxuraan nag dafa wax ne ñi ne woon Màkka, yonent bi woote lislaam 13 at ci Màkkatul Mukarrama, lakk nañ seeni kër, song nañ leen, siif seeni marchandise ba deseetuñ dara, nangu nañ seenu jur ba amatuñ dara, ñu ngoy ci Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Daj nañ fa lu ne ba yonent bi gàddaay, ñu gàddaay topp ko, ñooy muhaajiruuna. Waaye bi yonent bi ñëwee Madina, ña tax mu xemmee ma ñëw Madina, dalal ko, taxawu ko, dooleel ko, ñooy lansaar. Moo tax alxuraan wax ne muhaajiruuna ak lansaar yi ak ña topp ci seeni tànk, Yàlla gërëm na leen. Te wa ridwaanun minallaahi akbar, ngërëmul Yàlla gën a màgg lépp. Soxna si foofu la bokk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na xew-xew bu am, jataay bi du maye détaillé ko, waaye lam ca wax laay wax. Dafa dog ka doon wax, ñëpp ne teg, mu ne yow Yàlla, maa ngi lay ñaan, waa lansaar yii ma taxaw ba lislaam yaatu, Yàlla na nga leen defal ndimbal lu sax. Tegaat ci ne Yàlla, Yàlla na nga yërëm lansaar yi, Yàlla na nga yërëm seeni doom, Yàlla na nga yërëm doomi seeni doom. Allahumma ansuril ansaara wabnaa al ansaari wabnaa abnaa il ansaar. Loolu doy na sëkk ab cër. Te soxna si tàbbi na ca loola. Damaa jàpp ne ñaanu yonent boobu nag, soxna si fa la amee tawféex moom, ba teel a tàbbi ci loxoy Sëñ Tuubaa. Ñaanu yonent boobu moom dal na ko bu wér. Lii mu wax léegi ci soxna Astu Gaawaan, sëñ Xaadim Amar wax ko ci jëflanteem ak moom, gis naa lu mel noonu ci digganteem ak soxna Njaxat Silla mi ne woon Daaru Xuddoos, bokkoon ci ñi sëñ bi dëkkoo woon. Diggam ak soxna Aminta Amar, daanaka ayu bis gu ne nga gis ndaw yi dem ak a ñëw ci seen diggante, ni ñu fonkante woon ak ni ñu wormaalante woon. Yooyu ay tegtal la rek yuy wane ne soxna si ku am cër ci sëriñ bi la. Loolu nag tawféex ji moo jiitu, waaye pastéefam nag ak farloom moo ko ko may. Ndax sëriñ bi kenn mënu cee am loo liggéeyul, kenn mënu cee am dara te amoo pastéef bu dëggu ak farlu ci ndigalam. Ci gàttal daal, ki ngeen tuddee bis bii jullit xaqan la woon. Mën nañ cee wax yeneen yu bari, waaye sëriñ bi moom am na ci lool, du ko bëggee noonu. Moom day bëgg rek nu bañ cee dugal yëfi daanukat. Waaye bu dul woon li nu sëñ bi wax moom, dañuy wax waxi dugal ci waxi daanukat. Donte la ñuy wax lu ñu xam la, waaye dañuy yem foofu rek. Jullit xaqan la woon, murida saadiqa la woon.
Ci lu wér, ku sell la woon, ku Yàlla mayoon ijaaba la woon. Mën naa ci wax anecdote yu bari yu ma gis mu def ko ci ñaan gu gaaw. Te loolu kilifa yi ko xamoon yépp nanguloon nañ ko ko, jox ko ko, def ko seen waajur, te lépp ci Sëñ Tuubaa la ko jële. Kon lii nga def, yëfi mag nga def, yëfi mag nga def, te def nga lu neex sa waajur Sëriñ Aliou Amar, yal na Yàlla dolli ko leer. Def nga lu neex sa waajur, def nga lu neex say maam. Kàddu yi daal foofu lañ koy wàccee rek, ndax waxtu wi xat na, waaye daal na nga xam ne Sëriñ Mamor mi nu yabal, lu waay tudd Soxna Aminta Amar, loolee ñor na ko, yitteel na ko. Te it xolam bu sedd, xolam bu sedd moom Sëriñ Mamor doy na sëkk lépp. Waaye mu dolli ca nag yittewoo dara moom sëriñ bi, maanaam mbir ñor ko mu yittewoo ko ba yabal nu délégation bi. Kon na sa xel dal ci bis bi, te xam ne xawma yi ko jiitu day, waaye bis bi day am naa yaqin ne beneen départ lay joxaat sa bis bi, incha Allahu taala. Ñu ngi wàcce kàddu yi foofu, di baalu àq ñëpp, di baal ñëpp àq. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu ci kàddu Serigne Moustapha borom Thiès, jaarale nuyoo bi ci kilifa jataay bi muy Serigne Sam Mbacké. Mu mel ni dañoo am ndigalul yëkkati ay kàddu rek, waaye xam naa kàddu yu néew lay doon, muy sababu bis bi nga xam ne nii Sëñ Moustapha moo koy def, ñu koy wax journée culturelle Naaru Darmanko. Loolu bu ñu ko waxee nag, bépp naar boo xam ne rek yaa ngi Kajoor rek, ci biir nga bokk. Journée culturelle nag, dañ ko mën a waxee ci wolof mooy fàttaliku aada ak cosaan. Buñ ñëwee, buñ delloo ne ci aada ak cosaan ci Naaru Darmanko, ci diine rek lañu mën a tënku. Loolu nag mu jël ko cëreelu ko sunu maam, soxna Aminta Amar, di magi Sëriñ Aliou Amar, di waajuru Sëriñ Moustapha ak Sëriñ Mamor. Kon day mel ni jël na mbokk gi delloo ko fa mu nekkoon, ndax soxna Aminata sëñ bee ko joxoon sëñ Masamba, bu yàggu dara rek la fi jógee. Daan na nettali ci loo xam ne da ngay dégg mu ni Sëriñ Tuubaa nee na, wala sama sang bu tedd ba sëñ Masamba nee na. Kooku nag nga xam ne ci keroog Sëriñ Tuubaa googu la toogoon, di suñu mbokk, di mag ci Sëriñ Aliou, di sama maam, di bàjjenu Sëriñ Moustapha mi. Kon bis boobu buñ ko delloo tudde ko ko, dafay mel ni delloo na li wolof naan mbattu ca ndaa la xaw ma. Lim ci jublu nag lépp nag mooy inna rahmatullahi qaribun minal muhsinin. Àddina li fi ëpp solo mooy rafetal ak bokk, te fii lañ toll ci jamono jooju, ndax dañuy faral di wax ni mag ñi moom li ñu waroon a def def nañ ko. Kon dafay mel ne ñun mag ñi dañoo fàggul ay ndab yoo xam ne dañ ko raxas ba mu set, ñu duy ko ba mu fees. Li ci des mooy ni ñu koy jëfandikoo. Ni ñu koy jëfandikoo nag, képp ku sa loxo taq jëfandikoo ko, loraange mën na la caa fekk, waaye ku sa loxo set mën ngaa jëfandikoo ca dara du la ca fekk. Kon li mat a def lépp mag ñi def nañ ko. Kon li des ci ñun mooy rafetal loola. Lan mooy rafetal gi nag? Mooy bokk ko sàmm. Ñu ko bokkee sàmm rek mu rafet. Loolu rek a tax sëñ Moustapha jël bis bi jox ko soxna Aminata Amar. Loolu rek mooy sabab bi jox gi, ngir lan ñi mbokk gi xëccaat ko, boolewaat lépp muy benn. Nit mën naa am lu ne ñàkk ko ba mu des ay bokkam, ndax saa yéen jaaxle danaan ana ay bokkam. Li dund li muy gàtt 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 gàtt, bu nit ñëwee ci àddina ay bokkam a koy teeru, waaye buñ ko ñàkkee gisit bala ñu faa jublu dina laaj ay bokkam. Kon bokk mënut a ñàkk.
Kon nag lay sàmm ak bokk mënoo ko bee génn ci minal muhsinin. Kon yërmande suñu borom fépp foo xam ne da ko fay wàcc rek, foofu jar na doomu aadama mu jar na ko jaral lu nekk. Kàddu yi nag mënut a ñàkk gàtt ndax ndigal rek moo tax ñu yëkkati ko, waaye Sëriñ Sam du fi nekk di suñu kilifa, di suñu sëriñ, ñu yëkkati ay kàddu ci wetam. Wan dandu gi sax moo ñu indi fii, waaye sëñ bi fee la ñu tegoon, waaye nag waaw ñu warmaale ko Sëñ Tuubaa nga xam ne nii moo ñu ko gën a jege ak boo li ñuy doon bokk bokk yëpp rek. Kon sëñ bi ñu ngi lay nuyu bu baax, di la siyaare te di tuub nag ci kàddu yi ñu yëkkati ci sa kanam, te xëy suñu kilifa ci fànn yëpp. Bu dee wàllu soxna Aminata suñu kilifa nga, bu dee wàllu Sëñ Tuubaa gi moo yaay ci suñu sëriñ. Kon nag ñu ngi jéglu bu baax kàddu yi, lu ci des rek ci man la, waaye lu ci mat lépp rek sëñ Moustapha mi ngi ma jox kàddu gi ci moom la. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Sayyidaati saadaati, fi lxaqiqa lam akun muhayyi'an li axdil kalima, lakin Sëriñ Moustapha talabahu minni. Waajuma woon ngir jël kàddu, waaye sëñ bi da koo sàkku ci man. Falam astati an a'tazir, mënatuma nag dogal ngànt. Sang bu tedd bi daf bu ma juumul xàmmee naa ko bu baax a baax ci jotaay xam-xam yi mu daan def Walfadjri. Sëñ bi nag ndigal li ma jox rek mooy ma joyal ay kàddu yoo xam ne damay leeral Darmanko, askanu Darmanko. Su ma ko dee tënk rek, day askan wu yaatu boo xam ne li ma ko yàgg a waxee rek, dafa am mission bu amoon ci kaw suuf, muy sàmm ak mbaax. Sàmm ak mbaax googu nag, mission bi ñu ci amoon mooy fépp fu ñu gis nit yor fa mbaax, dañuy daw dugal fa seen loxo. Mu mel ni daal dañoo yoroon matt daal, fu ñu gis nga taalu mbaax ñu dem sànni fa seenu mbatt. Tàmbalee ko nag ci yonent Yàlla Isa ba mu tàllalee loxoom xawaari yoon yooyu fe àndoon ak moom mooy Darmanko yi. Loolu mooy rot ba ci tubaax bi muy dem Màkka ànd ak Amar. Amar moom mujj gi moo mujjee Yasrib, bàyyi fa ab leetaram boo xam ne dafa waxoon ni su yonent bi sallallahu alayhi wasallam feeñee jamono nañ ma ko joxal ni moom ànd na ak moom. Lettre boobu mooy dox ba ci Abu Ayub al Ansaari yi. Abu Ayub al Ansaari it ginnaaw bi nga xamee ni dimbali na, taxaw na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci taxawaay bu rafet boobu bu ñëpp xam, dafa mujj bi fi sang bi jógee mu daal di takk laxasaayam ci joxoñ boobu yonent bi saa saam joxoon ni ballighu anni walaw aaya, jotalal leen ma donte aaya la. Moom mu daal di bàyyi Madina bi nga xam ne fa la juddoo, nekk masxatu rasam, miin fa lool, bàyyi fa ñëpp, daal di dox wéyali loolu nga xam ne ndigal la loo xam ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf koo joxe woon. Moo tax mu mujj di wër àdduna ba Andalus. Moo tax askanu Darmanko fépp foo dem ci àdduna bi rek di nga ko fa fekk. Boo Amar fi mu ne boo ko tàppee woon ci internet bi ci réew yëpp da nga ko fay gis. Loolu mooy rogoraat ba ñi ñu ñëwee Sénégal ci ndigalu Mouhamadul Amin mi nga xam ne moo sanc jéemul. Waaye nag noonu la naaru Darmanko yi tasaaroo tas ci biir Sénégal. Nga xam ni loolu mooy li indi askanu Darmanko ci Sénégal. Loolu nag dafa rogalaat di rogalaat ba ci ni ñu sancee njaar nag nga xamante ne si fa la Alxaaji Maalik tase woon ak Serigne Touba ci seen daje bu sell boobu tamat. Loolu mooy ci su ma koy tënk rek, xëy na mën naa koo tënkee noonu, waaye point bu ci nekk rek buñ ko doon saraa xëy na dina jël ay waxtu yu baree bari. Maa ngi koy tuubloo sëñ bi léegi na ko it soxna Aminta Amar dafa nekk koo xam ne dafa nekk royukaay, ndax dafa bokk ci ummahatul muridin yi. Xam ngeen ni bi muy dem kër sëñ bi Jolof la ko fekk, àndoon fa ak Madine ak soxna Fatma, waaye ñoom ñaar ñoo duggoon ci biir néeg bi di siyaar sëñ bi. Sëñ bi laaj leen ay yoon na leen ndax yéen dong nga ànd. Bi ñetteelu yoon bi nag ci lañ xoolante daan ne sëñ bi daal li tax muy joxoñ joxoñ bi yëpp kon am na ku mu soxlaa junj. Ci lañ ko waxee ne am na ku ñu àndal waaye doon dallu ci biti. Boobu ci zaahir tout tànk la woon. Waaye biñ ko yëgalee ne ko sëñ bi de da lay laajte ay yoon, ci la jóg ak sër biñ ko rang biñ ko muuree woon muy dallu. Bi mu duggee rek dafa daal di jël sër boobu mu yoroon, sër rawru, jox ko sëñ bi. Kon nga xam ne li mu njëkk a jaayanteeg sëñ bi rek mooy joxe àddiya. Bi ñuy ñibbi si nag si la sëñ bi dëggal leen ñu bàyyi ko fi. Sëñ bi kon moo ko dalal alxuraan, ginnaaw bi mu jox ko sëñ Daam Abdourahman. Ci tënk rek, bokkoon na ci soxna yi nga xamante ni tamit daan nañ yëkkatil sëñ bi xasida ci biir wana gi sëñ bi, moo xam ne sëñ bi rek moo ko daan dégg. Te loolu xam nga alxuraan dafa ni waxul na xawlan maarufan, soxna yi moom terewuñ, tere nañ leen wax, waaye wax ju rafet moom kenn terewu leen ko. Ñoom it daan nañ ko defalal sëñ bi ci biir wanagu sëñ bi. Waaye mu nekkoon ku am gërëm ci sëñ bi. Xam ngeen ni li waral mu mujj ci sëñ Massamba niñ ko xamee mooy sëñ bi bi mu làqoo ci zaahir toog na diir tarabus boobu mu toog na diir, waaye ginnaaw bi nag sëñ Massamba da ko wan baatin, da ko yable am lam ko wax loo xam ne moom si jëm boppam dañu lii sama digganteeg sëñ bi rek la woon. Kon bu ko xamee sëñ bi moo feeñu ci moom.
Ginnaaw bi ca la dem yeggale liggéey boobu nga xam ne sax la mu amee woon ci kër sëñ bi ci lu miraas daf ko mujjee jox sëñ Massamba. Mu nekkoon soxna su baax, soxna su tedd, soxna soo xam ni dafa bokk ci ndeyi murid yëpp. Di ñaan suñu borom kon ni ma ko tënkee rek, ndax jotaay bi moo demee noonu, lépp luy tawfeex ak njariñ loo xam ne daal bawoo na soxna soosu, Yàlla buñ ci kenn ëppale. Waaye di leen siyaar bu baax a baax ci délégation bu yanj bi ngeen àndal. Kàddu yi nag daa jóge ci sëñ bi rek, waaye ñu ngi koy tuub bu baax. Lépp lu ci dëng rek ñun la, waaye li ci mat yëpp mbaaxu suñu borom la. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Barke borom Touba, barke Serigne Massamba. Di nuyu bokki taalibe yëpp, di jël nuyoo bi di ko teg ci kilifa yi nga xam ne ñoo fi teew, di jiital Serigne Moustapha Amar mi nga xam ni mooy woote bis bu rëy bi, di bis boo xam ni bisub askanu Darmanko gépp la, bisub njabootuk Sëñ Touba gépp la. Di ko siyaare bu baax ak bokkam yi nga xam ne ñoo fi teew yépp. Di nuyu ki nga xam ni moo fi teewal Serigne Mamor moom Serigne Massamba ak ay rakkam. Serigne Sam Mbakke mi ngi nii toog, ànd ak Serigne Moustapha Mbakke, ànd ak rakkam Serigne Mourtala Mbakke, boole kook yebal fi ay jëwrinam. Sëñ Lamine Baara Diagne ngi nii toog, jóge ba Ndakaaru, di kenn ci sëriñ bi, di jëwrinu sëriñ bi. Kenn ngi nii toog di jëwrinu daayira Mutasaadixiina wal Mutasaadixaati bu sëriñ Mamor moom sëriñ Massamba, muy sëñ Matar Jenn, ànd ak mbooloo mi yëpp. Kenn ngi nii toog di sëñ Mara Thiam, di jëwrinu daayira sëriñ Mamor, yor daara ji, muy kuréelu xaside yi nga xam ni ñoom la fi àndal. Keneen ngi ni toog, mu noonu tudd, muy sëñ Xaadim Amar, bokk ci ñi nga xam ni dañoo keppaaroo ci maam Aminta Amar, bokk ci ñi nga xam ni maam Aminta Amar moo ko jàngal alxuraan. Jëwrin Papa Ñang ngi nii toog, ñi nga xam ne ñoo àndal ak daayira bi, muy sëñ Lamine Diagne di secrétaire général bu daayira Mutasaadixin Mutasaadixaati, ànd ak jëwrin Matar Jenn, ànd ak it ku ñuy wax Alaaji Jàllo, di jëwriñ ji nga xam ni moo yor lépp loo xam ni muy wàllu programme finance bu Sëriñ Mamoor fii ci dëkk bi. Ki nga xam ni mooy ilimaanu daara ji di daayira bi, ñu koy wax Dame Ñang, mi ngi fi, ànd ak ku ñuy wax Lamine Konté. Keneen a ngi fi koo xam ni bokk ci biir daayira bi, ku ñuy wax Xaadim Jaañ, mi ngi fii ànd ci biir délégation bi. Ku ñuy wax Lamine Mbeng di jëwrin mi ngi fii toog. Ku ñuy wax Mbay Jaañ mi ngi fii toog ci jotaay bi. Ku ñuy wax Alpha Bari di kenn ci sëriñ bi, di bokk ci daayira bi, ñoom ñëpp ñu ngi fi toog, bokk ci délégation bi nga xam ni ñoo nekk ci biir dëkk bi fii. Di sant bu baax sëñ Moustapha ci lii nga xam ni cëral na ko sunu maam ju tedd jooju. Xanaa dinaa ci dugg tuuti rek ci daayira bi nga xam ni Mutasaadixina wal Mutasaadixaat biñ koy soog a sos ci fii ci Thiès. Xam naa ni loolu ma nga toll ci 96. Ñu jóge fii sàkku ndigal ci sëriñ Mamor, dem di siyaare sëriñ bi pour sàkku aw tur. Sëñ bi nangul ñu ko, ñu génn ñëw fekk ko ca biir mbaar ma, kuréelu xasida gi di jàng. Mu déglu njàng mi daal ne: "Ñooñu ñan la?" Ñu ne ko: "Ñooñu de daayira waa Thiès la." Mu ne: "Daayira Thiès?" Ñu ne ko: "Waaw waaw." Mu ne: "Daayira boobu de ci lay bokk, ndax sëñ Mamoor ni mu mel ci waa Thiès." Ca jamono yooyu daal di yëkkati 300 ca jamono yooyu, daal ne: "Lii maa ko duggee ci biir daayira bi, mu doon sama barkeelu." Te boobu daayira bi ñi ngi tàmbalee ci 100, ci 300 yooyu. Ku ñuy wax Moustapha Diop, Yàlla na sunu borom yokk ay leeram, ak ku ñuy wax Alaaji Maaka, ñoom ñoo doon jëwriñ yi. 300 yooyu ñu téye ko ci biir daayira bi, 100 boobu di dox, daayira bi dox ay at.
Suñu benn baay bu baax bu ñuy wax Baay Njobba Njaay moo ñëwaat daal ne nan ko soppi yokk ko 200. Ba léegi yegguñ ci 300 yi. Daayira bi dox di gën a yokk, ñuy jëf màggal di indi addiye ci sëriñ bi. Ñu dem ba mujj gi yëf yi tege ci loxob jëwriñ Matar Jenn mi ànd ak mbokki taalibe yi, ñoom ñëpp ñu ngi nii toog. Ci lañ jëlaat daayira bi daan ne nan ko yóbbu ci 300. 300 yooyu weer wu jot mooy 300u daayira bi. Buñ ko yóbboo ci fukki weer yi ak ñaar, muy mu ñu yegg ca màggal ga muy 18 000. 18 000 buñ ko yóbboo ci taarixu màggal gi daanaka day yóbbu ci 18 safar. Kon maam Aminta Amar 300 yooyu mu dugaloon ci suñu biir daayira boobu moo barkeel daayira bi ba lii sosoo si tey. Sëriñ bi nag, sëñ Maam Moor, ñu ngi koy sant bu baax. Wax ne Lamine Diagne, Lamine Bara Diagne mii moo jiite délégation bi nga xam ni mooy kuréelu daayira sëriñ Maam Moor bi, ànd ak ñun jóge Dakar ñëw ci bis bi. Kon sëñ Moustapha, ñu ngi lay santaat bu baax, di ñaan Yàlla na suñu borom guddal sa fan. Bis bi Yàlla nga ko yàgg a def. Xam naa dañuy yëkkati kàddu gi teg ko ci loxob Mara Thiam mi nga xam ni mooy jëwriñu daayira bi, jëwriñu kuréel gi, mu yëkkati ci ay kàddu. Bu noppee, comme ni ko sëriñ bi waxe woon, nu yëkkatiwaat kàddu yi rek. Bismillah, sëñ Mara.
Bismillahi irrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbi sawi ridwani wa tamkin. Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk yi fi teew yëpp, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di leen balu aq, di leen ndokkeel ci jotaay bu tedd bii. Di jiital ci nuyoo beeg siyaara bi suñu kilifa yi ñu àndal ak mboole mbokki taalibe yi ñu àndal, waaye nag di ko jaarale ci ñoom, di ko àggale nag ci ki nga xam ni moo waral jotaay bi, muy Sëriñ Moustapha moom Sëriñ Aliou Amar. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la siyaara, yaag mbooleem suñu mbokk yi ñu fi fekk. Wax dëgg Yàlla, am nañ mbégte mu yaatoo yaatu ci bis bi. Xam naa nag daanaka ñi njëkk a jël kàddu gi wax nañ lu bëree bëree bëri ci li nga xamee ni sëriñ bi noonu la ko bis bi ñore. Loolu moom du ma ci dellusiwaat, ndax ku gis délégation bi mu yable fii xam ni bis bi ñor na ko lool. Loolu nag li muy tekki mooy fonk gum fonkoon soxna si. Loolu moom du ma ci agsi. Maa ngi jaajëfal sama jëwriñ jële itam, taarixal na soxna si, dale ko ca ci fa gën a gàtt rek, Abu Ayyub al Ansari, nga xam ni kooku moo dalaloon yonent bi alayhi salaatu wasalaam ca Madinatul Munawwara. Soxna si ca askan woowa la bokk. Kon samay kàddu fi ma koy jëmale ci moom soxna si, ndax man dund na ma ak moom, moo ma yar, moo ma jàngal alquran, lu ne ci man moo ko ci def. Soxna si day soxna su baax la woon, su Yàlla baaxal, koo xam ni tànneef la. Dëgg la, bokk na ci fu baax foo xam ni la Sëñ Tuubaa di nettali te ñu waxoon ko Seydina Aliou, lam yasrabil xamra, lam yasjud ila sanamin, ci askan woowu la bokk. Musuñoo bokk ci ñi jëfandikoom ñoll, musuñoo bokk ñuy sujjóotal xërëm. Kon ci askan wu tedd la bokk. Waaye nag fañ cay gën a jëm rek mooy digganteem ak sëriñ bi ak liggéey bi mu liggéeyal Sëriñ Touba, liggéey bu sell, bu rafet, bu mat boobu nga xam ni liggéey boobu ku nekk xaj na ci. Ndax soxna Aminta, ku ne xam ne ku jege woon sëriñ bi la. Sëriñ bee mu ngi koy wax sànq, moom ci boppam moo ma waxal làmmiñam ni may tàbbi ci loxoy Sëriñ Touba 8 at laa am. Loolu moom moo ma ko waxal boppam. Te it xam naa ni sëriñ bi fonkoon na ko lool, ndax ña nekkoon njaareem day seere, daanañ ko seereel loolu, mag ña ne woon njaareem. Naka noonu it ni ko sëriñ bi fonke woon moom yéeme na lool. Xam naa fonkeel googaa tax sax mu àgg ci loxoy sëñ Masamba, ndax xam ngeen ni sëriñ bi moom ñi mu bàyyi ummaatul muminin lañ ne mook soxna yi yonent bi bàyyi woon ñooyam, kenn du leen teg bët. Kon bu demee ci loxoy sëñ Masamba, sëñ bi am na lu mu ci ñu sànq, loolu deesu ko wax ci mbooloo, waaye am na lu ko waral. Li ma bëgg a wax rek mooy soxna su baax la woon, su tedd, su bëgg lu baax, ku royoon Sëriñ Tuubaa itam ci lépp, xarfan bi arfin, royoon ko ci bëgg diine lool, royoon ko ci gëm Yàlla, royoon ko itam ci doyloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci sunnaam, waaye royoon ko ci bëgg alquranul karim. Alquran moom amu ci woon sago, te loolu sëriñ bi rek la ci royoon. Loolu moom ku ko jege rek xam nga ko. Alquran moom amu ci woon sago.
Da ko daan jàng, di ko jàngalu, sonn ca lool. Ajjuma ju jot waa kër sëñ maam daana ñëw ca mbaaram moomee, lañ fa sotti ci ay kaamil kenn xamul nu mu toll. Moo tax sax buñ masaane indi benn taalibe ci kër gi ku wàccub liggéey ñu war koo rob, danaa rek demal tibb ca mbaar ma indil ma, ndax xam na ni la fa nekk ci alxuraan kenn xamul nu mu toll. Mu nekkoon soxna soo xam ne tamit ku gëm Yàlla la, ku doyloo woon suñu borom, waaye njabootu sëriñ bi it fonkoon ko lool, defoon ko seen waajur. Sëñ Sam mu ngi koy wax léegi ci oto bi ni daana fekke na ba tàyyi njabootuk sëriñ bi daan sol seeni dàll ñëw di ko siyaare ji. Man mii fekk naa ko ba tàyyi, muy sëriñ Saaliw, muy sëriñ Abdou Lahad, muy sëriñ Mourtada, muy sëriñ Souhaïbou, ñoom ñëpp dañ daan ñëw di ko siyaare si. Kon loolu wàccuwaay bu mu amoon ci sëriñ bi la. Ba ci njabootuk sëriñ bi soxna yi, man mii soxna Astu Gaawaan defaloon li yooyu di am pot yooyu am weer ci biir, te boo ci defee dara du tàng, dama fàtte tur ba, du sedd, bu tàngee du sedd. Nu mu tudd, tarmuus. Waaw, tarmuus, waaw. Soxna Astu Gaawaan dafa jëndoonub tarmuus yónnee ko ko, ne ko deel yónnee kafe gi nga daan defal sëñ Tuubaa, maa la ko warlul. Man mii daanaa ko jële ak Mamour Loum, ku ñuy wax Mamour Loum, daana jële nañ ko ba tey ko soxna Astu Gaawaan. Kon njabootuk sëriñ bi fonkoon na ko lool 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 lool. Waaye soxna si itam ku amoon ak bëgg la nag ci maanaam askan wi bokk di Darmanko. Yemale ko nag lenn moom. Man mii sama wayjur sëñ Mamour la ma joxoon. Keroog moo bàyyi Sayer Gueye jëlee indi ma, ma agsi ci guddi gi, bët seen ma ñëw nuyu sëriñ bi. Mu ne ma demal nuyu sa maam. Ma ànd ak Aliou Mbaye mu ñëw, mu ne ko kii de doomi sëñ Madina Amar la. Mu ne ko sama mos, mu ne ko dafa daal di jóg jàpp ci sama loxo. Ñu dem ba ca kees ga fekk sëñ mu toog ci mbaar mi, mu ne ko Maam Mor, boo dee da ngaa bëgg ku la bàyyi la bay ba nga wuti ci gone wala fii, kii ab Darmanko la, day jàng alxuraan, nangu naa ko ci yow. Boobu sëñ bi mu ngi sanc toolam yi ne Darmo. Darmo ñu cay waaj a dem. Ci ginnaawam laa daan fanaan. Mu yar ma, téye ma, sopp ma lool ngir ak Darmanko. Darmanko googu it yëmaliwu ko nag lenn, maanaam ku ci fiiroon la. Bëggul woon ku ko cof ak noo man di toll ak taalibe ak mbaax rek lay seet ci yow. Lépp lu ko nit mas a joxe tamit daawu ko téye ci loxoom, ku tabe la woon. Man de loolu am naa ci seere ba tàyyi. Ak mbokk moom da koo bëggoon lool. Xam naa sëriñ bi fa mu nekk bég na lool, ndax bis bii nga ko tuddee, ku ko mënoon di tudde de dana ko neex, waaye nag mu jóge ci mbokkam doomi sëriñ Aliou Amar, loolu day dana ca bég lool. Kon xam naa kàddu yi du ma ko guddal. Ñu ngi lay sant bu baax, tey am mbégte mu yaatoo yaatu nag ci jotaay bi, di la wax ni sëriñ bi am na mbégte mu baax mu yaatoo yaatu. Mbokki taalibe noonu, ndax ni ko sëñ Pape Sam waxee sànq rek, soxna Aminta moom luñ ko tudd rek ñëpp dañ cey daal di am ak yëg, dañ cey daal di am loo xamante ni duñ ko yëg ci lenn sax, ndax soxna si moo meloon noonu ci nun. Yal na suñu borom dolli ko yërmande, te dolli ko njëggal, te dolli ko texe, te taas nu ci barkeem. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallama ala rasulillah sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Mbokk yi fi daje, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Noo ngi jël nuyoo bi di ko teg ci loxol Cheikh Moustapha mi nga xam ni moo sabab daje bi. Di la sant bu baax a baax ci ndigal li nga xam ni sunu sëriñ bu tedd bi jox nañu ko, di sëriñ Mamor Ibnu Cheikh Massamba Mbakke, di ñaan sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ko wér. Ñu ngi lay ziyaare bu baax a baax ci tulu mbooloo mi nga xam ni sëriñ bi moo ko yable, ci jiital njabootam gu tedd ji nga xam ni kam teg ca bopp ba mooy sëriñ Sam Mbakke, di Baay Faalub Cheikh Massamba Mbakke. Jël ay rakkam ni leen nañ topp ci ginnaawam, di sëriñ Mourtada Mbakke ak Cheikh Mamadou Moustapha mi toog. Waaye ànd ak mboolem daayira bi nga xam, dawaayir yi nga xam ñoo nekk Thiès ak li wër Thiès ba Dakar. Kon day mel ni sëñ Moustapha, lii nga woo sëñ bi day lu ñor sëriñ bi, day lu ko yitteel, day loo xam ni nii mu defee tey sax ñun ñu fi toog ñëpp yéem nañu. Waaye nag da nga laal koo xam ni ci moom ku ko bëgg a nax sax boo ko jaaree ci moom nax ko, mooy soxna Aminata Amar. Taalibe yi fi toog sax ku bëgg, ku leen bëgg a nax, nax leen ci soxna Aminata Amar, boo ca jaaree nax leen ca. Nga def loo xam ni nag inda zikri saalihat tanzilu rahma. Sëñ bi loolu la xool ci ñun ba xam ne fu ñuy tuddee soxna Aminata Amar ku fa teew suñu borom jéggal la. Tax mu nos lii woo mboolem taalibe yi nekk Cees, ci ñi nga xam ni ñëpp ay boromi farlu lañ, ay boromi pas-pas lañ, Ñu leen ànd leen ak sama njaboot gii nga xam ne ñoom it seen pas-pas foo ko takk weesu na ko. Àndandoo ñëw fii ngir wan ni la li nga cërale sëriñ bi am na fu mu ko àgg lool. Loolu yi nag duñ ci mën a sori ndax njaboot gi kim fi yebal di sëriñ Saam moo yor kàddu googu. Waaye boo gisee ñu jël kàddu sëriñ bi de, li nga ko cërale ci bis bii nangu na ko lool te yaatal na ko lool. Di ñaan nag suñu borom jàppale la ba bis bi nga gën koo jekku. Looloo waral sëriñ bi yabal ak njabootam, yabal koo xam ni jóge na ba Ndakaaru, muy jëwriñu daayira Ndakaaru, bokk ci jëwriñ di sëñ Lamine Diagne mi, ànd ak sëñ Xaadim Amar mi nga xam ni ma nga jóge ba Sébikotane ñëw. Bi ñuy tudd délégation bi léegi dañoo fàtte ki nga xam ni moom Yàlla dogal na moo yor turu Yàlla wi ci biir daayira bi, di sëriñ Ousmane Sarr. Moom it mi ngi ci biir délégation bi. Ak sëñ Ngagne Guèye mi nga xam ni moom it luy yeesalu kër ga moom it moo koy def, ñëw na, mi ngi ci biir jataay bi. Kon day mel ni sëñ Moustapha, jataay bii sëñ Mamor da koo fonk lool, ndax soññe na ci ay yoon. Ñun ñii moo ñu woo téléphone, lu ngeen mën a jàpp bàyyi leen ko ngeen ñëw, ndax kat seen maam lañ tudde yëf yi. Kon nag moo waral tey ji ñu ànd ak sëriñ bi tatagal ko, wàcce wàccuwaayam bi nga xam ni moom la ko sëriñ bi jox. Di ñaan nag jataay bi ñun ñëpp ñu ñaanal sunu sëriñ boobu muy sëriñ Mamor Massamba, mu yàgg fi lool ba naal yim naanal Seex Massamba sunu borom def mu àggale lépp te ñu fekk ko.